Gaa yi nuyuwaat, siyaarewaat. Mu mel ne kilifa gi président Ousmane Sonko mu sell mi génn na def discours bu am solo bu leeral xel yu baree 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 bare yi lëndëmoon. Yenn ñu baree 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 bare, ñu baree bare nag bég ci lool, waaye ñu baree bare tiit ci lool. Waaw, ñu bari tiit nañ ci. Bu ngeen tiit lool, dinaa leen wax ñu tiit ñan la, ndax ki aj day bañ ko téen. Te Ousmane Sonko ak président Diomaye dañoo téen. Nee na dana woon bu ngeen ma wóoloo ba fal ma, ba def ñu jox ñu bopp, ba jox ñu réew mi, dinañ fexe ba wàññi dund bi ak li ci aju yi xeeto yooyu yépp. Nee na loolu mi ngi ci te am ci benn pression nag fii ak fan yu néew. Moom président Ousmane Sonko mooy wax, di ngeen ci am ay résultats yu leer. Daan ne beneen bi mooy dan ne loon buñ faloo, mbooleem koo xam ne mi ngi sàcc alal réew mi, di ko génn réew mi ak di ko dunde mook njabootam, dinañ ko lijjanti ba mu ne kocc koccooral. Kenn ku ne la nga ca am, ñu fekk la fa nga nekk. Bu dee ko sàcc suufu jàmbur, dinañ ko delloo suufam. Bu dee ñun sàcc suñuy milliards, dinañ jot suñuy milliards. Loolu nag bu ko waxee, nee na fii ak fan yu néew, moom président Ousmane Sonko, Sénégalais yi den ca am lu leer. Moo tax waxkat yi jug di wax, waaye ak di yónni ñu leen waxal naan ay ay ay, waaye nee na jàmm rek kay am ci réew mi. Te bu ko waxee ñu gëm ko, jàmm rek kay xew, ndax ñi sàcc, ñi randale, ñi toje alal réew mi, ñin sàcc ñoo ëpp ñi sàcc. Ñi sàcc ñoo gën a néew ñi sàccut. Kon ñi sàcc mënuñoo yëngal réew mi, déedéet. Mënoo boole sàcc suñu alal ba pare yëngal sunum réew nag. Kooku nag moom noppiwaale wuñu ko. Président Ousmane Sonko nee na fii ak fan yu néew sàcc sépp dinañ leen jàpp. Kon loolu dal na xel, waaye tiital na ay nit, waaye bégal na ay nit. Sàcc yi tiit nañ, waaye ñun sàcc bég nañ. Kon nag dañ naan la président Ousmane Sonko, ñun duñ la jiital di la fakkatal. Suñu waxu démbooy suñu waxu tey. Yaa nu doy suñu réew, yaa président Diomaye. Ñun digluwuñ waxkat yi, ndax bu leen doon diglu duñ egsi fii ak yow. Ñun yow la ñuy déglu, yow rek la ñuy déglu. Bu doon diglu waxkat yi duñ egsi fii ak yow, ndax suñu mbokk, suñuy frère dañoo gëm say wax di ci xeex ba génn àdduna, ñii laago ci, ñii ñu génn leen réew mi. Ñun ñi fi desoon ñu continuer di xeex ba ñafaatu lañ bëggoon am, muy ngeen egsi ci bopp réew mi pour ndóol yi mën a gis seen bopp ci réew mi, bàyyi yi mën a gis seen bopp ci réew mi, jirim yi mën a gis seen bopp ci réew mi, baykat yi gis seen bopp, faqir yeeg miskin yi mën a gis seen bopp ci réew mi. Am nañ ci yaakaar ndax yoon wii nga jël suñ xel dal na. Kon nag boo tëddee nelawal, xam naa sax doo nelaw, ndax xam nga sunu bëgg-bëgg ak sunu yéene ci réew mi, te loolu nga fas yéene defal Sénégalais yi, moo tax sab yan diis ba nangu woo nelaw. Waaye fi may waxee mooy ñun ñu ngi sa ginnaaw niñ ko nekkee woon, dañ cee yokk sax, waaye duñ wàññi dara, duñu wàññi fukki dërëm topp gi la toppoon, ndax Yàlla moo ñu booleeg yow, te boole gu ñu Yàlla boole defu ko ci hasard. Dafa xam ne yaa gën ci bopp réew mi, yaa président Diomaye. Réew mi woteel la 100%, 98%. Kon nelawuñu, gëmmuñu, duñuy dof. Képp ku nu jàppe dof nag, chaque jour bu ñu xëyee ko gont dañuy dajal luñ la faye ji, muy kalaasu ma jàmbal gi. Président Ousmane Sonko nee na seen wax ji du ko wàññi dara, digluwu leen, askan wi lay diglu. Kon nag gaa yi focus, ku sell ki génn na, dalal na xel yi, waaye yenn xel yi jax-jaxi na. Dina am ñoo xam ne duñu reer, waaye nag leen ko yóbbee mooy ëppal ca poste yan leen joxoon, dem ba jàppe doomu aadama yi ay bàyyima, jàppe seen bopp ay buur ak i dag. Ñun sax jàppe wuñ ñoon ay dag, ndax ab dag daa nga ko bàyyee dara, waaye nag jël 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 pepp jël pefet. Ah, noonu ngeen nekkee woon ak ñun. Ña tukki woon ba léegi far nañu lang, fu mu jëm dees leen falang. Sëriñ bi akaa ko waxoon, àddina yaa ko mën a welang, sëriñ bi gestu xarnu bi. Kon nag président Ousmane Sonko yaa Diomaye, yéene gestu xarnu bi. Ña tukki woon ñëwuñu, muy classe Farba Ngom gi, waaye yàgg-yàgg di ngeen ñëw. Kon nag focus gaa yi, ñu gën a yeesal suñu pas-pas ci Sonko ak Diomaye. Yéen waxkat yi nag, leen tax di wax xam nañ ko.
Ndax fii ak fan yu néew la Ousmane Sonko wax dinañ jàpp sàcc yi. Sàcc yi ñoo leen di wax loo. Waaye nag bu ma doon yéena dina di ngeen lem seen ngeen toog ci. Parce que gaynde yi ngoox mbott yi noox ci déeg bi du tee gaynde yi naan. Gis nga régime bii Yàllaa leen fi teg ci tegin woo xam ne dafa sedd xolu sénégalais yi. Barke Seexul Xadim, ku bëgg jàmm bëggal leen ko, ku leen bañal jàmm nag jàmm doo ko am. Ñun sénégalais yi ngay jàmmaar lool. Yéen looloo ngeen xamul, jàmmaarloo leen Sonko, sénégalais yi ngeen di jàmmaar lool. Kon gaa yi jaa ngeen jëf.